Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di leen ñaanal jàmm ak mucc gu sax dàkk, di ko sàkku it ci yéen ngeen ñaanal ñu ko. Yal na nu ko Yàlla boole defal ci barke seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne rek ñëwati nañu comme ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek. Nee naa duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne tënku nga ci rek, Yàlla subhanahu wa taala mun na laa defal ay tawféex yu kawe lool ci sa njort, ci boo ko sellalee te gëm ko. Waaye nag bala ñu ciy ñëw, dañu leen di ñaan rek li ñu leen tàmm di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñoo ngi lay ñaan ci barke leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi bu waay man, ngeen def ko addiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen noppi it, ñu leen di ñaan rek ngeen di abonné ngir di mën a am yeneen tawfeex yi nga xam ne daañu leen ko indil. Loolu képp ku ko def rek, yal na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala rusee la gën gi mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag mu mel ne mbokk yi, tey dañuy ñëw jox leen benn secret boo xam ne passe-partout laa ko tuddee. Passe-partout, ku ko dégg rek war naa sa xel war naa am ci lu mu dem. Waaw, passe-partout caabi ñaari boor la, paaka ñaari boor la it. Passe-partout nag ay secret la boo xam ne bàyyiwul dara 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 dara, maanaam dafa complet ci ñi nga xam ne dafa am ay liggéey yu bon yu ñu leen def, fu nekk ñu sangatu fa munta dañ, lu ne ñu def leen ko, lu ne ñu takk ko, lu ne ñu naan ko, munuñu wér. Wala ñu yor ay feebar yu chronique ci ñoom, xamuñu lu leen ko def te mënuñ koo dindi. Wala rab jàpp la yenn say ngay daanu, ndax danay am rab téye la yenn saay ay jamono yoo xam ne dangay daanu, wala mu lay def ay crise. Te am na ñoo xam ne buñ crise dañuy saw seen yére yi, ngeen baal ma ci kàddu gi. Am ñoo xam ne bu ñu crise lu ne lañuy def, lu ne lañuy wax, ndax rab. Ñi seytaane jàpp na leen, ñi ñoo tuddee borom bët yi Ginnaaw xawma borom ko ci guddi yoo wax dëmb, ngeen baal ma ci kàddu yi. Jàpp nañ leen fu ne ngeen dugg fa, mënuñoo fexe ba tàqaleen ak moom. Ñii sol nañ leen ngelaw, moo xam ngelawu seytaane la, moo xam ngelawu rab la. Seen biir yi jóg rek di funki te xamuñu lan la. Ñii lekk nañ lekk gu bon goo xam ne xamatuñ fu ñu ko lekkee, wala naan nañ naan gu bon te xamatuñ fu ñu ko naanee. Wala jigéen ñi nga xam ne dañ doon ànd ak góor dem ba Yàlla dogal seen diggante jeex, góor ga dott ko ni ko dootoo amati boroom kër, ku dul man du la takkati. Dugg fu nekk rek dott ko, téye ko, mu toog rek dundam gi di jeex te mënul gis ku ne ko salaamaaleykum. Ak ñii nga xam ne ndeysaan lépp lu ñu ëmb rek mu yàqu, di avorter rek, di avorter rek, lu ñu ëmb rek mu yàqu. Moo xam seytaane koy yàq, moo xam rab ba koy yàq, moo xam liggéey lu ñu la def la muy yàqu. Ak yow mi nga xam ne sëy boo dugg rek mu tas, sëy boo dugg rek mu tas. Waaw, am na jigéen ñoo xam ne ndeysaan mën nga leen a konteel bu 10 jëkkër. Loolu du neen. Sëy boo dem rek ba am ci yaakaar rek, sëy boobu day daal di yàqu. Ñi lay xeex continuer di la xeex. Ñi nga xam ne say nitu démb lañu woon, tey ñu won la ginnaaw, du mooyu la, wala ñu abandonné la, bàyyi la, booleetul seen dara ndax amoo mënoo. Ak yi nga yow mi nga xam ne dañ la def ay attaque mystique, di la xeex ci baatin, sëriñoo sëriñ ñu dem fa pour yàq la. Secret bi ci kàttanu suñu borom pour yéen la. Ku ko def incha allah doo dee àll mukk, doo dee àll, doo dugg ci luy accidenté. Bu dee oto doo ci dugg, bu naree accidenté doo ci dugg, dana am lu la tardeel. Bu dee train la doo ci dugg, dina am lu la tardeel. Bu dee avion la doo ci dugg, dina am lu la tardeel. Ku ko defit ci kàttanu Yàlla te njub, te nekk ci njub laa wax, kenn mun laa tëj kaso. Waaw, ndax tooñ la ba pare tëj la dafa metti. Waaw, tooñ la ëpp la doole, tëj la dafa metti. Waaye dama ni ku ko def te nekk ci njub, waxuma la nga def ko pare nekk ci leneen lu la neex naan def naa ko, déedéet. Danga koy def ba pare nekk ci njub, incha allah kenn mënu laa tooñ dugal la kaso mukk, du am. Yow mi nga xam ne ñi ngi lay comploter guddeeg bëccëg, ndax da nga gis ñoo xam dañuy nekk ci kër ñu leen comploter, di leen comploter rek te xamuñ lan la. Na ngeen def secret bi may wax. Yow mi nga xam ne da ngay jaay waaye da ngay perte rek, da ngay daanu rek, defal secret bi may wax. Yow mi nga xam ne mënoo yor dara, sa loxo dafa bënn, mënoo am dara, loo yor rek mu dem te doo xam fu muy jaar, defal secret bi may wax. Waaye yow mi nga xam ne it da nga war a commencer sa entreprise wala sa société, bala nga koo def rek ngal la waaye rek defal secret ba noppi soog ci dugg. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi liggéey fa ngeen di liggéey, ñu leen di xeex rek ndax jiital nañ la, ñu ne déedéet waruñu laa jiital. Waaw, dañ laa jël teg la suñu kaw, commencé di la xeex, di la fakastal, bëgg ñu dàq la. Defal secret bii may wax. Képp ku nekk ci place di fa daan doole, di fa góorgóorlu, boo defee secret bi kenn mënu la fa jëlee. Da ngay avancer rek waaye doo dellu ginnaaw. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci ay difficulté yu metti, jafe-jafe bu mu mën a doon, Lu mën a doon, defal secret bii may bëgg wax ci kàttanu sunu borom, Yàlla dina la ci dimbali. Mbokk, li ngay def mooy dangay bind suratu Yaasin. Suratu Yaasin ngay bind ñaata? 99 fois. Suratu Yaasin ngay bind 99 fois. Waaye aaya boo jot danga cay dugal xunóot. Waaw, xunóot nga cay dugal ba mu jeex. Waaye tamit mubin boo àgg ci suratu Yaasin, su ma juumal am na 7 mubin, juróom-ñaari mubin ñoo nekk ci Yaasin. Mubin boo àgg nga taxaw bind Yàlla tiifu 129, Yàlla tiifu 129, incha allahu taala ba Yaasin jeex. Mbokk, nga bind juróom-ñaari salaamun yi nga xamante ni bii ñi ngi ci alxuraan. Première salaamun gi dinga ko fekk ci suratu Yaasin aaya 58 fa la nekk. Deuxième salaamun bi danga ko fekk ci surat numéro 37, mooy asaafaat, suratu saafaati fa nga koy fekk. Boo demee danga ko fekk ca aaya 79. Troisième salaamun bi dinga ko fekk encore ci suratu saafaati. Boo demee yaa ngi koy gis ca aaya 109 fa nga koy fekk, 109 fa nga koy fekk. Ñeenteelu salaamun bi danga ko fekk ci suratu saafaati ba tey, waaye yaa ngi koy fekk ca aaya 120 fa nga koy fekk. Juróomeelu salaamun bi dinga ko fekkaat moom it encore ca suratu asaafaati, danga ko fekk ca aaya 130. Juróom benneelu salaamun bi dinga ko fekk ci surat numéro 39, mooy Az-Zumar, danga ko fa fekk insha allahu taala. Boo demee dinga ko fa fekk ci kàttanu Yàlla ca aaya 73, suratu Zumar aaya 73, danga fa fekk sixième salaamun bi. Juróom ñaareel bi ci salaamun yi dinga ko fekk ci surat numéro 97, mooy suratu Qadri. Waaw, dinga ko fa fekk. Boo demee yaa ngi koy gis ca aaya 5 fa nga koy fekk. Waaw, inaa ansalnaahu, boo demee foofu mooy surat numéro 97 ca aaya numéro 5, dinga fa fekk salaamun boobu incha allahu taala. Yooyu boo noppee danga koy bind bu ci nekk 99 fois nga koy bind, bu ci nekk 99 fois. Nga boole yooyu, nga wut xobi xay, xobu xay, garabu xay, xob yi dañ koy jaay, nga jënd ko, am ca xasma def ci biir. Incha allahu taala loolu demal nga sangoo ko 14 jours, 14 fan nga koy sangoo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla mi maye Jàmm ak sutura ak xéewal, yow dina la ko jox. Kenn mënul ci yow dara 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 dara. Lu jógewul ci Yàlla fi la lay bàyyi, incha Allahu taala. May fàttaliwaat ne képp ku mën a bindal sa bopp, waaye ngalawaay bul woote, bul envoyé message, ndax ñun woote wuñu, dañuy def te Yàlla sunu boroom tax. Ku mën a bindal sa bopp bindal, defal ñetti salaatu alal nabi yoo man jox ko yonent bi àddiya, xëcc sa big ak sa fooy daa di def, incha Allah Yàlla dina ko barkeel. Yow mi nga xam ni mënoo bind, waaye xam nga ku la mën a bindal, gis nga ku la mën a bindal, ku la jege nga xam ko, wóolu ko, mu leer dina la bindal ni nga ko bëggee. Ngalawaay bul ko soxoree la nga koy jox pour mu defal la ko. Jërul nga ñuy woo, jërul envoyé message. Gis ko ci sutura mu defal la li nga bëgg, nga jox ko lu sedd xolam. Waaye boo amut ñaar yooyu yëpp benn, waaye jaaral ci WhatsApp bi wala nga woote, nga wax bi nga bëgg, daañu la wax bindkat yi luñ koy bindee. Numéro bi ngeen di jot sama dooma, sama dooma incha Allahu taala, lu mu wax rek maa ko wax, lu mu def rek gërëm naa ko, ndax xam naa ko. Kon di leen fàttaliwaat ni ñun woote wuñu, néewuñu kenn ñëwal ñu defar la, ñun defuñu commerce. Lii ñu leen di jox ñun ci lañu jaar, kontruñ kenn nag, xeexuñ kenn, ndax jotewuñu kenn luñ koy xeexee. Ñiy ñaan di fayeeku seen droit la, ndax dañoo jàngi woon xam-xam ba ñëw, am nañ droit ni la boo ma joxee nangam ji ma defal la lii, seen droit la, suñ yoon nekkut ca loola. Yéen ñiy woote it naan ñu jaar naa ci sëriñ diw, sëriñ diw, tur yooyu ngeen ñuy tuddal bàyyi leen ko, ñun suñu yoon nekkut ci loolu. Yéen ak ñoom la, ba ngeen fay dem ñun yëguñu, yéenu neen la, suñu yoon nekkut ca loola. Ñun daal li ñu gëm te xam ko mooy secret yaa ngi nii, dañu leen koy jox gratuitement. Waaye ki ne la kay boo manee defal, kooku xanaa wootu la ne la ñëwal ma defal la. Ki ne la boo amul ku la defal, utal ku la defal, kooku kay néewul la ñëwal ma defal la. Waaye ki ne la boo amee, boo amul ku la defal te mënoo def, Jaara ci WhatsApp bi wax bi nga bëgg ñu boole la ku la ko defal nga fay ko. Waaye lii kay leer na, lii leer na naññi. Incha Allahu taala loolu mooy li fi nekk, loolu la Yàlla dogal. Waaw, ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di wax ne rek fu jullit mën a nekk, ñu ngi lay ñaan rek nga def 100 salaatul fatiha wala 100 salaatu ala nabi bu waay man, ngeen def ko addiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla jàmm ca Palestine, sunu mbokk jullit yi nga xam ne ñu nga leen di rey, di leen massacrer, di leen toroxal. Yàlla wallu leen te defal leen jàmm. La Baye Ñas waxoon rek radiyallahu taala anhu, xut bu mag ba ca Kaolack, Ndax newoon na bani Israël googu day mooy xeet bi gën a bon ci àdduna, te Yàlla rëbb na leen, te duñ jóg ci fitna, duñ jóg ci mbugal ba keroog péncam Yàlla. Xeet wu bon lañ, xeet wu yées lañ. Ñaanam gu rëy ga leen Baay Ñas ñaanaloon, yal na Yàlla rëbbu leen. Loolu lañuy dekkalaat rek, yal na leen Yàlla rëbb ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbugalu Yàlla nag du mooy kenn koo xam ne décrété nañ ko ci yow, ndax fekk ay jullit di leen rey te tegoo ko fenn, ah, metti na de. Waaye nag yal na leen Yàlla jàppaleel boppam, moom mi nga xam ne mooy xettali jaamam. Di leen wax rek, képp koo xam ne def na salaatu ala nabi rek am nga ci ndigal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.